Musunoo xew. Gis nga, musunoo xew bay suulu, musunoo xew bay xewi. Déedéet, déedéet, musunoo xew. Déedéet, nanguwuma loolu. Déedéet, man nanguwuma loolu. Am xew boobu man nanguwunu ko. Musunoo xew sax bay suulu. Kon man nanguwuma loolu. Omaro nag day nit ku baax. Barki démb dama ko dégg mu wax lu rafet, wax lu baax. C'est très important. Ma déglu ko, ma xam ne lii ci dëgg la ci xolam. Ci télé bi mu ne mu ngi nuyu Matar Diop suba teel, xaritam, nitam ku baax, ku ko yàgg teral, moo koy njëkk a yóbbu France. Gannaaw ñàkk nag ki ñaan ba wax loolu, tabarkàlla masala, ni Omaro nit ku baax la.
Mais boo Omaro demee ba ne communication Zénith téye na ko en main léegi, mu bàyyi ci nawle.
Non, da ciy jàpp. Déedéet, déedéet, waxul loolu, tuddul ay tur.
Ah, wax na ne communication.
Déedéet, waxul loolu. Daa ñëw jàpp ci communication bi rek, day ñëw jàpp ci communication bi bu baax a baax. Te même bu dul dara, Wally Seck ma nga xam ne moom la nekkal, muy nit ku baax ku Yàlla baaxal, woo na ko ba mu ñëw ni ko dama bëgg nga jàpp ci communication bi.
Jàppee, est-ce que du ngeen risquer perdre seen place?
Non, non, déggoo.
Omaro nee na.
Xoolal.
Kàddu yi ma lay Omaro moo ko wax. Omaro nee na ah, jamono jii ñu nekk, ku am atam wala nga romb ko ci ay wax da lay lekk. Ay kàddu Omaro la.
Waaw, ay kàddu Omaro la, d'accord. Loolu ba tey mën nañ ko ko nangul. Xam nga lu tax ñu ko koy nangul? Noo nga bay sunu waar, nu bay sunu waar. Baa xam nga ni Omaro ñun sax bokku noog moom fréquentation.
Mais li ngeen def yéen ko bokkule.
Waaw, ñuy def noo de ba tey, déglu ma, noo déglu ma, déglu ma tey ba tey, xaaral ma jox ma.
Dégg naa keroog ba Omaro waxee kàddu yooyu ne Zénith bi ko téye ci loxoom wàllum communication, toogoo leen, taxawoo leen, yéen ñaar ñëpp.
Kan moo wax loolu?
Commencé jugaat, waaw.
Kan kan?
Dégg naa toogoo leen, taxawoo leen, looloo waral.
Xam nga kër kii, kër Alioune Mbaye Nder ci ngeen ànd ak Sidi Diop. Dem commencé wër ak moom, ànd ak moom tournée, te boobu avant Omaro di wax defoo leen woon benn.
Kaay ma wax la nag, kaay ma wax la. Zénith bi, Zénith bi, Zénith bi, gis nga Zénith bi, gis nga Zénith bi, avant ñuy dem bay dugg ci weer, bay dugg ci ñaari weer yi, lan doon def ak lan doon wax, fekku ci Omaro, fekku ko ci. Nan waxante dëgg, fekku ko ci de. Ñun nag boobu fekk nañu ci di defar ba mu agsi fii, ba Omaro tey mën a ñëw, tabarkàlla, mën cee jàpp loolu, booba lu na am ndam. Ok.
Omaro dafa bàyyi ba mu neex mu ñëw.
Waa dégg ma, déedéet, li nga wax yow yaa ko wax. Dama ni avant weer yi ci gannaaw lan doon def, di ko dox, di ko wax ba mu agsi fii, sant nañu Yàlla ba Omaro tey tabarkàlla ñëw mën a bokk ci biir communication bi, ni du ko téye amee, booba la naan ndam. Waaw kay, waaw kay, booba la naan ndam, booba la sant Yàlla, waaw. Waaw kay.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, dégg naa bi Omaro ñëw ba léegi toogoo leen, jiit ngeen de.
Waaw, loolu xam nga Omaro ñëw suba teel, fekk nu fa. Omaro ñibbisiwaat suba teel, fekk nu fa ñun, fekk ñu fa ñun, ñuy wax lu baax ne fa Matar ma fa ne jox ñu sunu cër, loolu sant Yàlla la. Non, Omaro mënul, Omaro amuñu benn problème. Omaro nit ku baax la. Omaro nit ku baax la, nit ku fonk doomu aadama la. Nit ku ne li nga nit ku ne li mu la wan, loolu ngay dund ak moom. Te Omaro li mu nu wan mooy baax ak yiw ak fonk nu, jox ñu sunu cër, jox ñu sunu cër, cër bi nu moom daf nu koo jox. Omaro ñu nag moom bokkunu li ñuy def, bokkul. Xam nga Omaro, ñun mën nañoo toog atum Yàlla moo xam duñ daje fenn, duñ daje fenn. Bokkunu Omaro, bokkunu ay jëf, bokkunu ni ñuy doxe. Non, danoo bokkul ni ñuy doxe, bokkunu ni ñuy waxee, bokkunu fi ñu jëm, bokkunu dara. Li ñu bokk mooy ñoo bokk génération, bokk dëkk ci dëkk bi, ba pare séq jàmm. Jàmm lañ séq, jàmm gu saf sàpp lañ séq. Non, Omaro woowuñu ci guerre. Déedéet, waa parce que xamul tax day fay si naar bi xoromam. Xam nga ba lan mooy xorom bi? Moom Omaro mook Matar, Yàlla da leen a boole mu bokk ci suba teel, ànd ak Sidi Diop, ànd bu rafet, ñu ànd ànd bu rafet ba seytaane ñëw dugg seen diggante. Suñ boroom ñëw defaraat lépp, lépp rafetaat. Loolu bu amee si am réew, loolu bu amee si am réew, ñëpp dañoo war a boole sant Yàlla. Omaro digganteem ak ñoom Matar ni mu demee nii, Yàlla bu ci seytaane duggaat.
Mais Omaro dafa metti mu daw.
Non, du question ay la tax mu jóge fa, loolu ñoom la.
Demal Ndiaye.
Waaw, ñu ba foofu baax ñu nañ dugg ci état, parce que ñëpp nee nañ fi mu toll nii palais moom amatoo la fa accès, parce que nguur ga ngeen ne woon dañ leen bale ñu génn. Yéen ci ngeen bokk yéen tamit.
Waaw, nguur.
Te dégg naa jamono yi sonn ngeen lool ndax nguur Nguur gi fi ne woon daal dàq nañ leen daal, yéen sonn ngeen fi mu toll nii moom sonn ngeen.
Sonn. Waaw, xam nga dañuy sant Yàlla, di ñaanal laale, di ñaanal président Diomaye, Yàlla na yéen bi woyof, Ndax ma Abdou Aziz Dabakh nee na boo nekkee ci gaal, bul ñaan Yàlla mucc, ñaan Yàlla gaal ga mucc. Bu gaal ga muccee rek nga mucc. Te wax dëgg Yàlla, réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Dañoo demoon di jongante, suñu borom jox ki nga xamante ni si moom la Sénégalais yi d'accord ni moo war a yor réew mi, ñu jox ko réew mi, mu ànd ak ndogalu suñu borom. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ñun ñii, ñun duñ wax lu ñaaw, déedéet, ñun duñ wax lu ñaaw. Ñun moom lenn lenn, non, xaaral, may ma wax la, may ma. Waa, dama ni génne campagne électorale, ku ne am nga droit wax lu la neex, waaye ñun dañuy sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, ndax amul benn wax boo xam ni dinañ ko wax mu doon wax bu ñaaw. Ndax yow boo xasee ba ne man damay wax lu baax, doo wax kenn lu ñaaw. Président Diomaye dañ koy ñaanal, pale ba ña fa nekk ñu ñan leen ñaanal ñu liggéey. Amadou Ba pertul dara, ndax ma nga sa ruqam toog, pertul dara. Ah, bu lan la perte?
Première opposition boo xam ne ma nga France, ñëpp ba fan yi la ñëw toog.
Déedéet, Amadou ngi nii këram, Amadou ngi nii ci biir këram. Li mu war a liggéey ci réew mi liggéey na ko. Lu fi ndombal tànk boo xam ne si rek nit rêvé na ko pour am ko muy bu gën, suñu borom jox na ko. Nekk na fi premier ministre, nekk na fi ministre de l'Économie, des Finances et du Plan, nekk na fi ministre des Affaires étrangères. Lépp loolu teraanga fa la mën a yem. Nekk na fi tamit candidat Benno Bokk Yaakaar, loolu teraanga la, waaw.
Ñu bëri ñu ngi wax aussi naan 4x4 yi ngeen di dawal, ci nguur gi ngeen ko amee. Jeesñeer yi ngeen yor, ci nguur gi ngeen ko amee. Millions yi leen jox, ci nguur gi ngeen ko jëlee. Waaw, oto bi wax naa ko sànq, 4x4 bi. Tuuma yooyu ñu Sénégalais di teg seen kaw, parce que yow gis nañ bi ngay dawal, yow it gis nañ bi ngay dawal. Donc tey jii jot na ngeen teggi tuuma yooyu.
Déedéet.
Amadou leen ko jox wala nguur gi?
Déedéet, duñu teggi tuuma, duñu leeral dara. Xam nga lu tax? Yàlla miy bind jaam mooy teral doomu aadama. Te bu fekkente ne yow da ngaa fas yéenee toog di xaar lu nit am, nga ni fu mu ko jëlee ak nu mu ko amee, bis bu Yàlla sàkk ci erreur ngay nekk ak ci problème ngay nekk. Waaye yow ma nga xamante ni yaa ngi dox, suñu borom di la teral saa su nekk, sa xol bu rafet di la wallu, loolu noonu moom mooy continuer. Te ñun ci loolu rek lañ nekk, nekkuñu ci leneen. 4x4 yi day gën a yokk. Barki dem lañ jóge Màkka, ñu ngi waajaat, ñu ngi waaj fépp. Lépp luy teraanga doomu aadama rek, jàpp na ni ci kàttanu Yàlla dinañ ko am, ndax suñu xol ak suñu jëfin ak suñu nekkin ci réew mi, di def lu rab baax, di ko wax, amuñu fenn sens interdit. Fu nu neex la ñuy jaar, lu nu neex la ñuy wax, ndax du ñu wax dara loo xam ni ku ko dégg rek ni ndoo.
Ismaïla Mbaye, jamono yi tiitoo leen? Ah, nguur gi bees gi ñu ngi woo gars yi ndànk ndànk, seen 4x4 yi mën nañu woo nanguwaat ko, seen kër yi mën nañu woo nanguwaat ko. Dégg naa am ngeen passeport diplomatique, mën nañu ko woo nanguwaat.
Sant Yàlla. Xam nga lu tax?
Tiitoo leen?
Xam nga lu tax? Bu ñuy lim ñëpp bale limaale rek ba boo nga sant. Xam ni sa ndey liggéey na. Parce nga liggéey ndey marchandise la, te ku rek la perte sa ndey ko lekk. Te jamono ji réew mi toll na foo xam ne buñ la limaale rek, jàppal ni sa ndey la mu liggéey ci biir kër baay mi ngi fayeeku.
Limaale ci ay luubal ak yooyu.
Déedéet, mooy li ma la wax, ndax jamono bi moo toll foofu, réew mi fi mu toll nii, tabarkàlla, ku ci sunu borom di suturaal ñun sàcc nga. Waaw, foofu la réew mi toll. Ku sunu borom di suturaal, yaa ngi dégg, ngay def lu baax di dem ak a ñëw, ñu ni sàcc nga. Foofu la réew mi la daanaka. Loolu mooy challenge bi sax. Léegi nag man maa ko tudde ni bu nu demee ba limaale la ci, jàpp ne la sa ndey liggéey sa biir kër baay mi ngi fayeeku. Kon nag sant Yàlla, gannaaw nag lu naan woo nangu leen di déglu non bu ah pour justice. Waaw, d'accord, léegi ñu justice ñoo ngi koy déglu. Waaw, incha Allah. Jàpp na ni Diomaye ba xam dinañ woo ci biir palais bi. Waaw, bu nu dinañ, pourquoi pas? Ci réew mi la ñu dëkk, ci réew mi la ñu dëkk. Tabarkàlla, di ay waxkatu lu baax, di ndaanaan. Tabarkàlla, sunu maam yi ak sunu baay yi def fi lu baax fa, tabarkallaaw, ànd ak chef de l'État yi, tabarkàlla, di leen waxal lu baax ba suñu jon Yàlla yi tey.
Mais bu ngeen jàkkaarloog moom, écharpe bi nga xam ne takkaloon ngeen ko Amadou Ba, da ngeen koy teppi tappal ko Diomaye?
Dama ni parparloo moo aay, waaye féete aayul. Olof dafa ni ragal péete day xañe wërsëg. Dàq naa loolu. Ragal péete, péete lay xañe. Ku féeteeg yow nga féeteeg moom. Amadou Ba daa féeteeg ñun, ñu féeteeg moom. Ah mais waaw. Diomaye bu féeteeg ñun, nu féeteeg. Dama la déggoon la, dama ne Diomaye même bu féeteeg ñun, bu féeteeg ñun ci ban fànn?
Ragal a péete nga ne day xañ a péete.
Waaw.
Diomaye bu féeteeg yéen di nga féeteeg moom.
De nu am nañ péete ba noppi.
Kan mooy seen féete?
Amadou Ba, waaw, mooy sunu péete.
Bu leen Diomaye recevoir?
Président ku mu woo da nga war a dem wuy ji, loolu.
Waaw, bu nu woowoon ñu wuy ji kay, bañ a wuy ji.
Mu defal leen, mu jox leen ordre na leen.
Waaw.
Mooy demati yéen a njëkk a wax ma doog.
Bu boobaa mooy sunu xarit rek nag. Waaw, bu boobaa mooy sunu xarit képp nag, ndax xarit lépp ngi ci biir. Waaw.
Amul wala leen jox passeport diplomatique yéen ñaar?
Déedéet, joxuñu ko de, wax dëgg Yàlla. Yéen da
Amoo leen passeport diplomatique yéen jox?
Dama ni
Déedéet, defuñu ko de, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Mame Ndiaye Savon ak problème am bi nga xam ne dal na ko démb fële nga xamante ne moom mooy ci aéroport bu Diass. Lan nga ciy wax?
Waaw, li ma ciy wax mooy maanaam maa ngi koy nuyu moom par passage, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, barkeel ko, barkeel liggéeyam. Di ko ñaan Yàlla moom tamit aussi tamit mu dal te teey, te xam ne waaw, mu dal tuuti te teey, te xam ne àdduna lépp teraanga la ba mu des dof buy dóore. Jigéen la, mi ngi liggéey. Li mu wax démb ak bi ma liiraatee TikTok bi ci suba, li mu wax, dama daal di rus sax nag. Waaw, te loolu maanaam bokk na ci lii gën a fay doomu aadama.
Est-ce que du ñàkk a teey moo ko indi?
Waaw, moo li ma la wax rek ni du wax ya nga wax, yow yaa ko wax. Dama ne na dal te tey, te xam ne jigéen la, mi ngi ci waaram di liggéey, te xam ne dara jomm ko. Tabarkàlla, jàmbaar la, te wut protège bu baax. Bu mu dee protège muy góor gu baax ku ne ci wetam, yaa ngi dégg, dem sëy, dem sëy, ànd ak moom te liggéey te jaamu Yàlla. Waaw, gannaaw mi ngi ci buum nag, kon macha Allah, kon Yàlla na ko ci sunu borom defal tawféex. Yàlla na ko ci sunu borom defal tawféex, defal ko ci sutura ci barki Seydina Muhammad. Waaw kay.
D'accord, mais ndax gisoo ni tey ñi muy jotee ci réseaux sociaux yi di yàqante, di waxante lu ñaaw, ak képp koo xam ne ci moom nga nekkoon avancé du la ko yéene, ndax lu ñaaw la lay wax ci réseau yi, ndax jàppoon ni tey loolu lépp la ko Yàlla suñu borom fay mu dal ko démb ci
Déedéet, man maam li ko dal démb, maam li ko dal démb, man li ma ko jàppe mooy nit ku baax, Yàlla moom mooy xool li ko neex mu def ko ci nit. Te maam nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Boo xoolee nit ñi li ñuy seede ci moom, ñun nag amuñu ak moom benn affinité. Bokk nañ plateau rek bërki démb, plateau 2STV ci préparation Zénith bi. Wax dëgg Yàlla, mu doon nit koo xam ne sénégalais yëpp dañ koo bëgg. Du ñàkk nag nit des fois dina am yoo xam daf lay arrivé, waaye bu la arrivé da nga cee war a am njàngat. Man su ma ko doon conseillé, dama koy xamal ni ko Sénégal dafa toll foo xam ni boo amee 10 neel benn laa am, boo amee juróom-ñeent neel xaaj balaa am. Ndax réew mi duñu xoolee nit kii, duñ jéem a xam kii mooy kan, waaye dañuy jéem a xool yow ci ni nga waxee ak ni nga doxee ak yow fi ngay jéem a yóbbu sa bopp, ñoom falan lay teg ba bu ñuy wax ci noonu la ñuy waxee ak yow. Loolu nag mooy indi problème yu bëri, mooy indi erreur yu baree baree bare. Ma waaw, moom wax na ko, am naa lii, am naa lii. Waaw, loolu yëpp da koy wax parce que loolu mooy marketing am la. Non, marketing la. Xam nga nit ku nekk, non, marketing la.
Am na ñuy xëy fii ci Sénégal, est-ce que xam ngeen di xëy di def ay journée 50.
Mais marketing am la.
Ah.
Déedéet, déedéet, dama ni Mame Ndiaye, xoolal Mame Ndiaye nii muy doxal, Mame Ndiaye nii muy doxalee nii, bu toogee 10 fan defu ko, kenn dootu ko tuddati. Te moom lii moo ko jig, lii la def ba am li mu am, lii la def ba doon Mame Ndiaye Savon, kon du ko bàyyi mukk.
Kon pour sénégalais yërëm ko la.
Déedéet, dafa jooy parce que la mu njëkk a dégg, la mu yaakaaroon ni moom moo am, mu jàpp loolu am ba tax mu jooy. Moo tax ñu ne nit da ngay dal. Doomu aadama bi boo dalee, lu ñëw da ngay tey déglu ko ak sa tey gi bakkan, su nga xam nan nga ciy réagir.
Bijou Ngoné nekk sa xarit, woo ko téléphone, moom moo ko njëkk a woo, yow lan nga si wax?
Waa Bijou lu baax ak la doon def, parce que Mame Ndiaye Savon ay mbiram Yàlla jaar na ci bi, jaar na ko ci loxo Bijou, ndax Bijou moo fi tëggoon 2STV, togg boobu mu leen invité woon, ñoom ñëpp daanaka ci leen jaaree fël. Kon bu ko gisee ci internet muy def direct di jooy, am na plein droit nag mu woo ko, defal ko, wàcce waat ko, xamal ko ni ko nag àdduna moo demee nii. Yaakaar naa loolu kese la.
Mais yàqante bi dox ci diggante Mame Ndiaye ak ñi mu bokkal ndey ak baay ci réseaux sociaux yi.
Waaw, loolu nag, loolu waxtaanu famille la, waxtaanu famille. Aw askan bu ay nit bu nu bokkee dañuy waxtaan, ndax nit mënoo bokk ak moom ndey ak baay, mbaa ngeen bokk benn ndey ba pare nga koy bañ. Mbañal amul, ñàkk waxtaan rek am. Te maam xam naa ni bëgg na ay bokkam, bëgg na ay rakkam, ay rakkam it bëgg nañu ko. Amaana seytaane ñëw seen diggante, waaye ñoom it bu seytaane ñëwatee, bu leen dara jaral ñuy wax lenn lu ñaaw di ko jëmale ci seen mag. Ndax yow boo amee sa mag mu ne ci réew mi, marqué fi empreinte am, jëf li mu jëf ba egg fi mu egg si tey, luñ la mën a wax ci moom ak nu mu mënti demee ak buñ la doon joxe milliard, bu mu tax mukk nga yàq ko, ndax nit amul lu dul mbokkam.
Te dañ ni deru sëll dina wëgg ndeyam. Te doomu aadama bi amoo lu dul say bokk ak saw ñoñ. Deret dafa foor. Boo amee sa mag mu ne ci réew mi di liggéey, am jom, am personnalité, fexe ba marqué empreinte am, bu ñuy lim 10 nit yi gën a yin gën a ràññee ci réew mi, boole ko ci kooku, yow mi mu bokkal yaa ko war a couvrir, xam bu baax a baax ni ngay doxe, xam ni ngay waxe, xam ni ngay waxal. Loolu mooy affaire bi.
Pour tëj fii, kon yéen li ngeen sol ci télé yi, fi ngeen koy solee, Touba Couture?
Lu nu sol ci lu nu sol fii la.
Rafet.
Xam nga place bii nga nu fekk.
Touba Couture.
Pape Seck Touba Couture day nit ku baax, di as gor, di ku man lu muy def. Waaye bi mu mënee li muy def, da ciy dimbali doomu aadama yi, di koo xam ni social la gën a mën sax que leneen ak leneen. Palaasam bii mu ne di fi liggéey, kilifa yu bari ci réew mi bu ne ñawlu fii la ñuy ñëw, ñu ñawal leen ba mu rafet, ñu dem sol ko mu rafet lool, jot lool. Kon ñu ngi wax ni daal place Pape Seck Touba Couture bii nekk fii ci rond point Yoff, képp koo xam ni kilifa nga te bëgg ñaw bu jot, bëgg loo sol, ñaw ñëw rek jënd dem, prêt à porter, nga xam ne tissu yaa ngi ni tege, grand boubou yi ñëw nañ ko ba pare, da ngay ñëw rek daal di jënd dem sa yoon. Bu la neexee boo ñëwee ñu jaay la tissu, ñawal la nga sol dem sa yoon, te duñ tardé sa ñaw. Duñ la nee ñaw bi midi lay pare, midi pile boo dikkee ñaw bi pare. Di nuyu doomu ndeyam Ndeene mu nekk ci place bi, di nuyu téer yi fi nekk yëpp, ndax xam nga lii yombul. Di leen nuyu yéen tamit, di kontaan si yéen, macha Allah, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla guddal seen fan, Yàlla defal leen jàmm. Yéen it yéen a ngi waaj Zénith, joxe ngeen seeni passeport. Foofu laay tëjee.
Pape Seck Touba Couture.
Waaye Pape Seck, Alaaji Pape Seck Touba Couture, léegi damaa toog waxtaan ak moom, ñuy waxtaan. Xam nga nit ku baax ak nit ku baax bu nu toogee rek, ma jàgg ma yàgg ma di yàgg, ma ni ko Touba Couture moom, Touba Couture lan mooy Touba Couture? Mu ni ma lu yàgg la, du loo xam ne man maa ko créé. Mu ni ma man biir kër sëñ Cheikh Bombali fa laa dëkk. Ma ne ko yow xam nga ni ku la xool xam ne yow doo murit bu bees, ndax am entreprise dëkk, am entreprise ngénte ko tuddee ko Touba Couture, loolu du lu yomb. Déggoo ma ni ragal péete péete, ragal péete péete lay xañe, xañewut péete lay xañe, koo féetewul du féete ak ñoom. Moom nag Serigne Touba daa féete ak moom, mu féete ak Serigne Touba. Waaye man ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla guddal fanam.
Amin, amin.
Yàggal ko fi, yàggal ko si kanamu njaboot gi. Nit ku baax la. Ñun Ndakaaru ba mu daj amuñu fenn fréquentation. Mas nga noo fekk fu ñuy fréquent daan naw lay, fii la ñuy toog. Est-ce que xam ngeen ko? Fii la ñuy toog di waxtaane. Da ko waral nag moom day nit ku baax, ku Yàlla baaxal, bëggunu nag, di nu sagal nag saa su ne, di nu teral. Ñaw yi rafet yi ngi gis ñu koy sol, bu nu génnee ñu ni nawle yi ñëw nañu. Alaaj Pape Seck Touba Couture. Di nuyu nag Ndeene Fall bu baax mi, Ndeen dé rek ma dégg maa Ndeene Fall, Ndeene Seck, nit ku baax moom tam, di ku Yàlla baaxal, bëgg loolu Pape. Moom la ñuy fekk fii sàkk chaque jour, bis bu Yàlla sàkk, moom tamit di nu teral, di nu sagal. Ñu ngi ñaanal daal Yàlla guddal seen fan ak yéen tam. Di nuyu waat Subatel gépp, di ñaan daal wërsëgu Ndakaaru, teraangay Ndar, barkeb Touba, Yàlla na topp réew mi ci barke Seydina Muhammad. Yàlla musuluñ ci pànk bu am fit ak fenkat bu am daraja ak musiba ak balaa.